Cant ak ngërmande ñeel na leen, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, askan wi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel xibaar yi ruusee fii ci Jamono TV. Bu ko defee ñu jukki la ca gën a fës, dina ci ñëw. Askan wu nekkee foofu ci Bakoteh ca marché ba, ñoom nag joytu ne jamono bi sàcc yi nag lañ leen ay def jéggi na dayo, mooy nag ñi ngaa jël seen jumtukaay yi di ko sàcc fii ci réewum Gambie. Xibaar boobu fës na ci yéenekaay bi di uyoo ci Daily News Paper niskis des nañ koy yaatal. Dina ñëw ci biti xibaar yi, ab kuréel boo xam ne moo uyoo ci NYC, mooy National Youth Council. Ñoom nag am na ab lëlu boo xam ne ñaari fan yi lëlu la woon. La sabab lu woowule lëlu mooy nag gën a soññ ñi nga xam daal ñoo nekk tout tànk yi nekk fii ci réewum Gambie pour gis daal wàllum jàmm ak dal ne war nañ koy gën a suqali ba mu gën a mucc ayib. Xibaar boobu tamit fës na ci Standard News ba niskis des nañ koo yaatal. Dina ñëw ci biir xibaar yi lu tolloog ci juróom benn ci ay Sénégalais national, maanaam daal ñoo xam ne nekk neen doomu juddu réewu Sénégal. Jamono bi nag dañ leen gëpp foofa ci Sénégal bi bridge ba. La waral ñu gëpp leen mooy nag neen duggee ci réewum Gambie, loolu dafa xat mbiram sart ak luwa. Xibaar boobu tamit fës na ci Standard News Paper niskis, des nañ ko yaatal ci biir xibaar yi. Dana ñëw ci biir xibaar yi moom njiit mi di président Adama Barrow mu ngay continuer di amal tournée bi nga xam ne mu ngi koy def ci réew mi wéngale képp. Njiit mi sax ca Point News Paper fësal na ne wàllum tribalisme, maanaam daal boddi xante xeet, loolu nit ñi nag war nañ koy mën a moytu. Bu ko defee nag loolu buñ ko tabal seen wàllu mbiram xujj ak politique. Xibaar boobu tamit fës na ci Point News Paper niskis, des nañ ko yaatal ci biir xibaar yi. Kon mbokk yi, yii la ak yeneen i xibaar ba ngeen taaxeelu tuuti bu bàkk bi daano mu tabboon ci yaatal gi ak firin fàcce gi ci kàllaamay Kocc Barma. Leeru Jamono, bàkk ba jib na fii ci Jamono TV ci xibaaru marax gi. Ngeen ànd seeg seen mbokk Modou Lamine Sène ka fare ca àddu kaay bi te moom goog àllarba yi moom 29 fan ci weerum septembre wi ñu nekk di atum 2021 ci wàññi ba nasaraan. Comme na ma ko jukkoon ca njëlbeen, ci lañ koy tàmbali ci bile jotaayu ëttum xibaar yi loo xam ne yéenekaay bi di uyoo ci Daily News Paper. Tey ji nag xëy nañ ko fësal. Ñoom Daily sax nag lañ indi mooy nag laaju ci marché bu nekkee foofu ci Bakoteh, jigéen ña fa nekkee ñoom nag ña ngay joytu ci sàcc yoo xam ne toujours dañ de dugg sa barab bu di jël seen jumtukaay. Ab jigéen bu uyoo ci Khady Gueye, ginnaaw nag ba mu doon waxtaan ak yéenekaay bi le di uyoo ci Daily News Paper, moom sax la mu fësal ci ay kàddum ne nag booy xool lu tolloo ci 38 at, moom nag ci marché boobu la nekkoon di wett ab ñaxam di ut loo xam ne dees na ko wong dugal ci ab gafagaam. Waaye jamono bi sàcc yi nag coono bañ leen ay teg métti na ba àgg na ca lool. Loolu la ko sabablu naam sax moom Miss Gueye dafa àddune fu mu nekk nii nag sàcc yi ñoom nag bés bu Yàlla sàkk dañu dem foofu di jël seen jumtukaay yi di ko def jëfin joo xam ne daal naka su noonu. Naam sax dafa jàpp ne lii mooy guléet sax ñuy gis ne marché boobu foofu ci Bakoteh ña ngi fay nemeeku boobu lay sàcc bu jéggi dayoo. Naam sax moom Khady Gueye dafa gaaral ci ay kaddu ne booy xool depuis nag ba mu nekkee ci marché boobu làq 38 at ba ci jamono bi ñu toll na la ñuy gis sàcc lañ fay def ci boobule marché. Loolu nag dafa jéggi dayo, moo sabablu ñoom sàkku nañ ci nguur gi pour loolu ñu jël ci ay matukaay yoo xam ne warees nañ ko war a mën a jëfandikoo balaa mbir yooyu di gën a jàbba jonge. Comme nag na ko yéenekaay bi xëyee fësal, mooy uyoo ci Point News wala ci Daily News Paper. Xibaar boobu di ki ni tey leen ko xaatim. La ko waral mooy Daily News leen fësal mooy nag jamono bi marché bu nekkee foofu ci Bakoteh, sàcc nag ñu ngi fay dugg di leen def jëfin joo xam ne daal maara day tàlli. Beneen xibaar boo xam ne moom la ñu seeti ci fànn bi réew mi, bu dee nag ca la aju ci wàllum National Youth Council, muy kuréel ba taxaw temm Pour nag aar tuut tànk yi nekk fii ci réewum Gambie. Ñoom nag amoon na ñaari fan yi lëlu yoo xam ne dañ ko defoon fii ci réewum Gambie. Lëlu boobu la ko sabablu mooy nag gën a soññi ndaw yi pour gis ne ñu moytu lépp loo xam ne bu jógee dees naa yee akum fitna. Moom waa ji di uyo ci Alaaji Jaaju, ba mu doon yëkkati ay kàddoom doon fësal ne ñu ngi wàccaayu élection, maanaam daal jamono bi ñu ngi waaj a dem na ma amal akum élection, mooy sànni carte yi nga xam ne war naa tombeel ci ñeenteeli fan ci weerum décembre wi ñu nekk di atum 2000 wala wi ñu dëgmal si di atum 2021 ci wàññi bu nasaraan. Lii nag waral na dafa àddu ne bu nekkee ne nag ndaw yi ñoom nag taxaw neen temm pour gis daal wàllum jàmm ak dal lu leen yitteel fii ci même réew, kenn nag du leen mën a yóbbee pour nag wàllum fitna dinañ ko fi war a mën a indi, comme nag na ko Mr Jaaju dal di fasale. Naam sax dafa jàpp ne ñi nga xam ne nekk nañ ay politiciens, maanaam daal nekk na ñoo xam ne dañoo yëngatu ci wàllum xëjëg politique, ñoom sax bu nekkee ne dañ bugg a yëkkati ay fitna, léegoo léeg na ndaw yi lañ di sukkandikoo pour ndaw yi dooleel leen fii ci même réew. Waaye bu nekkee ne ndaw yi loolu nag dañ ci deltul ginnaaw, dana war a nag ñoom pexe yañ doon lal, pexe yoolee mujjee tàgga tembe. Waaye nag ci tënk buñ su naree sukkandiku ci lu yéenekaay bi lam xëy fasal mooy audio ci Standard Newspaper, ab kuréel boo audio ci National Youth Council, mooy kuréel boo xam ne ñooy umbu tur tànk yi nekk fii ci réewum Gambie. Am na ñaari fan yi lëlu yoo xam ne ña ngi ko amaloon fii ci réewum Gambie, te nag loolee la nekk jubluwaay ba mooy nag ndaw yi taxaw temm pour def seen kéem tolluwaay kattan. Bu ko defee wàllum jàmm ak dal waaye si nañ koy gën a continuer moo àddu fii ci réewum Gambie, comme na ko Standard Newspaper dal di xaatime. Beneen xibaar boo xam ne Standard ñoom nag dañ ko bindaat ci nag laaju ci Captain Malick Sanyang, moom sa jàppale ne moo nekk di deputy spokesperson of the Gambia Armed Forces, maanaam daal moom leen toftal ku yore làmmiñu way takk der yi fii ci réewum Gambie. Moom sax dafa àddu ci ay kàddu ne lu tolloog ci juróom benn ci ñoo xam ne nekk neen ay doomu adama yoo xam ne dañ gonge ko foofu ci dëkk ba Sénégal, naroonoo jaar fii ci réewum Gambie. Ñoom nag dañ leen téye foofu ci Sénégambia Bridge bi, buñ sukkandikoo ci lu Standard Newspaper dal di xaatim. Loolu nag la ko sabablu mooy nag ñooñu sax ci ab dëkk buy uyoo ci Bignona, Bignona Golé, jàppale ne ci gox ba Casamance ci dëkk ba Sénégal, fa la gaay yi jógee. Te nag ñooñu sax dañ doon jëmali Touba, mujj gi nag ci leen bëggoon jaar réewam Gambie, waaye nag ba ñëwee ba ci border bu seq diggante Gambie ak Sénégal foofu ci tund ba Farafenni, way takk der yi fa nekk ñoom den taxaw wax leen ne xalaa mbandir Bajo, xalaa xalaa du yéen, yéen a jaar fii de. Loolu lañ ca mën a déggee mooy nag juróom benn ci ay Sénégalais national, maanaam daal ñoo xam ne nekk neen doomu juddu réewu Sénégal, way takk der yi nag dañ leen gëpp foofu ci tudd bët gànnaari réew mi, comme na ko waa ji wérale, mooy uyo ci Captain Malick Sanyang moo xamle woole kaddu. Ginnaaw nag moom sax dafa mën ni àdduna ne ñoom way takk der yi dinañ continuer def seen kéem tolluwaay kattan pour gis daal lépp loo xam ne daal dafay gën a suqali jàmm ak dal ci frontière yi nga xam ne moo seq diggante réewam Gambie ak yeneen réew yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biti réew. Loolu nag des nañ cee taxaw pour gis daal mbir mu ñu mel dinañ ci nama amal akum taxaw seetlu. Waaye nag dafa mel ni juróom benn ci ay Sénégalais national dañ leen gëpp fii ci même réew, te nag lañ leen tuumaal mooy nag dugg-dugg boo xam ne dugguñ boole ab càggante la, maanaam daal den xëcc mbiram sarta ak luwa. Beneen xibaar boo xam ne fasal na ca Standard Newspaper la aju ci wàllum opposition coalition talks continue. Boo déggee loolu la muy tekki ci kàllaamay Kocc Barma mooy am na lu tolloog ci juróom benn political party yoo xam ne ña ngi ca ay waxtaan. Waxtaan woowu nag la ko sabablu mooy xool nag naka la ñuy lëkkaloo pour nag daan jin mi mooy président Adama Barrow ci December election yi, mooy sànni carte yi nga xam ne ña ngi ko war a dëgmal si fii ci même réew. Te political party yooyu noonu jàppale ne ña fa nekk National Unity Party ñu ngi ca, All People Party, Gambia Democratic Congress, Citizens Alliance, naka noonu Gambia Moral Congress. Booy xayma seen ab lim toll nag ci juróom benn ci ay political party yoo xam ne jamono bi nag jàppale ne ña ngi ca ay waxtaan, te waxtaan wu la ko sabablu mooy nag ñu doon benn pour gis daal ñeenteeli fan yi ci weerum décembre buñ ci àggee ak jàmm dem ci bañ gàcce yi, ñoom nag dinañ mën a lëkkaloo pour daan njiit mi di président Adama Barrow, comme na ko Standard Newspaper dalee xëy xaatim. Naka noonu sax ginnaaw gis nañ ne jamono bi ñoom nag den àddu ne am na ñeneen political party yoo xam ne nekk neen ay wujje ci géewal politique yi, bindal leen leen akum bataaxal, waaye nag dafa mel ni ab tontu tukki googu ci boobule political Party la ca mane UDP tudd nañ ko ci, naka noonu doy mooy PDOIS jiite ko di Halifa Sallah ak political party bi la bi ñu tuddee ci gànnu. Ñoom nag bindal leen akom bataaxal, waaye ñooñu dafa mel nag tontooguñ, waaye nag ci Standard nag leen xatim mooy juróom benn political party yi nga xam ne am nañ mbébét pour nag daf akum lëkkaloo pour daan njiit mi di président Adama Barrow. Loolu nag ña ngi ca te nag lay addu sax mooy la bañu te yàgg bu nekkee ne dem nañ ba ndar keppal, maanaam nangutoo ci ay kaddu, dinañ tabb koo xam ne kooku moo war a yilif boobule coalition, comme na ko yéenekaay bi xëyee fasal mooy uyo ci Standard Newspaper. Waaye xam naa loolu des nañ ko gën a topp pour xool yi fan la wanentu na ma mujjee ak i bëtam ci pexe bi nga xam ne yenn ci ay xujje ña ngi koy lal pour war a daan njiit mi, comme nag na ko yéenekaay bi xëyee fasal mooy uyo ci Standard Newspaper. Bu dee ca Point la, Point ñëw neen ci kàddu njiit mi di président Adama Barrow, moom it nag ginnaaw ab ndaje boo xam ne mu ngi ko doon am foofu ci diwaanu tund ba West Coast Region. Moom njiit mi sax dafa soññ ñi nga xam ne ñoo nekk doomu juddu réew mi pour nag ñu fexe di wax ay kaddu yoo xam ne dafay méngaloog tribal politics, maanaam ci wàllum boddi xante xeet. Naam sax président Adama Barrow dafa jàpp ne politique nag bu dikkee war cee xool kii xeet bale la bokk wala xeet bale la bokk. Mu ne loolu des naa am solo. Naam sa njiit mi dafa àddu ne politique bu dikkee la ca gën a am solo mooy neen xool national interest, maanaam daal neen gis réewam Gambie te nag di bañ a ràcc di tey suñu kanam yi. Loolu nag koko gaaral jàppale ne Adama Barrow ko fasal. Moom nag ndaje moomu nag ba mu ko doon amal foofu ci tund West Coast Region, dafa soññ ñi nga xam ne ñoo nekk doomu juddu réew mi pour ñu def seen kéem tolluwaay kattan pour xool nag bala ñu tabbu nit xool ko ci mandarga, waaye nag tabbu ko xam ne loolu nag dañ koy sukkandiku ne kii sama xeet la. Njiit mi di président Adama Barrow loolu dafa mel na daf ko soññ ñi nga xam daal ñoo nekk doomu juddu réew mi pour nag mbir mu ñu mel ñu mën koy bàyyi xel fii ci réew mi, comme nag na ko yéenekaay bi xëyee fasal mooy ujoo ci Point Newspaper. Naka noonu beneen xibaar boo xam ne Standard ñoom nag dañ koo xaatim ci nag tournée boo xam ne moom njiit mi mu ngi koy def ci réew mi wengal képp. Adama Barrow sax dafa jàpp ne booy xool mbooloo mi nga xam ne ñoo ko tertu ci tund West Coast Region, loolu am na nag la muy firndeel. La muy firndeel moo di ne mooy daanaka nag State House mu ngi koy xañaat, maanaam daal ñaareeli mandat loolu mu ngi koy xañ fii ci réewum Gambie. Lan moo tax Adama Barrow wax yile kaddu? Mooy booy xool ci ndaje mi nga xam ne mu ngi ko doon am foofu ci Jàmbur, ay junne doomu aadama ñoo gonge ko ci ay gox yu fasantikoo demoon ci ndaje moole. Loolu nag njiit mi ci la tax nag mu am fitne ñeenteeli fan ci weeru décembre atum 2021. Buñ ci àggee ak jàmm, des na mbuqi mbuqi métti ci ñoo xam daal nekk nañ ay wujjeem ci géwal politique, comme nag na ko yéenekaay bi xëyee fasal mooy uyo ci Standard Newspaper. Gis nañ ne xibaar boobu ni ki ni tey nag lañ koo xaatim. Fa ma koy daanale mooy ci xibaaru néegu këru ate kaay dem ci Point. Point nag seeti loo xam ne tey ji xëy nañ ko fasal ci ab waay bu uyo ci moom di Olisina Samson. Moom góor googu jàppale ne dafa am ay tuumaal yoo xam ne moom lañ jël duñ ko ci am ndodom. Lañ ko tuumaal mooy dañ ko waxoon ne mu ñu ñëw nekk ab aji seede ci ab waay bu uyo ci Wisdom Emeka. Wisdom Emeka moomu jàppale ne moom nag lañ daan ab wala lañ moom lañ joxañ baaraamu tuumaal. Lañ ko tuumaal mooy nag dafa doon yëngatu ci affaire u sàcc. Li nag ba mu xewee nag këru atikaay boobu den oon waa ji di uyo ci Olisina Samson pour gis daal dees naa teew foofu pour wax mbir ya naka la fa demee. Waaye këru atikaay bi buñ sukkandiku ci magistrat Mam Samba foofu ci Kanifing magistrat ko lam addu, mu ne nag booy xool moom Olisa moomu lam addu ci ay kàddum ne bu fekkee ne woowule sàcc bi nga xam ne Wisdom Emeka daf ko doon def, loolu sax dafa mën ni waa ji ay kàddu yi mu waxoon daanaka comme janj ak joor, maanaam daal dara nekk ko ci dëgg. Buñ sukkandikoo ci lu yéenekaay bi lam xëy fasal mooy uyo ci Point Newspaper. Li nag waral na moom bu naafa moom Olisa Mole dinañ ko daan, te nag lañ koy daan mooy wax loo xam ne dafa làqu ci ginnaaw dëgg. Ginnaaw nag bañ ko feeñalee ci këru atikaay boobu, ñoom këru atikaay boobu lañ doon sàkku ci moom pour mu wax loo xam ne moom la nemmeeku ci Wisdom Emeka ba mu doon yëngatu ci wàllum sàcc. Waaye nag dafa mën ne Olisa moomu leen doon séntu ci moom loolu matalut ko. Loolu nag jàppale ne du Modou Lamine Sène moo dogal boobule atte. Ko ko dogal Mooy sub inspector Gomez di yëngatu ci wàllum àtte foofu noonu ci diwaanu Kanifing, comme na ko yéenekaay bi xëyee fësal, mooy uyoo ci Point News ba dikk ni tey ñoo xam ne boobule xibaar. Kon mbokk yi, daanaka nag lii moo fi gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne moo fi jot a rusee ci fànn bi réewam Gambie. Bu ko defee yéen ngeen teewlu taaxarlu ginnaaw bàkku bi su daanoo moo ko sax yéen seeti loo xam ne tey jii kayiti yëglekaay bi xëy na ko fasal muy wala BBC xëy na ko fasal ci loo xam ne aju na ci xibaar yi biti réew yi. Xibaar yi biti réew yi, fañ koy njëkkee mooy foofu mooy Sheikh Kayit. Moom nag am na loo xam ne moom la ko opposition bi di toppee, mooy ñoo xam ne nekk neen ay wujje ci géwal politique yi lañ ko nekk di toppee. Mooy nag waajur ji di uyoo ci Kais Saied moomu, dafa mën ne nag dafa bugg a jël nguur googu dal di ko salfañee, maanaam daal pour nag di buum di bummi. Li nag waral na askan wu nekkee foofu ci diwaanu Tunisia, ndiki démb ñoo na ma amaloon akum doxam ñaxtu, doxam ñaxtu boole jàppale na la ko wundu wala la ko sabablu woon mooy nag den addu di wax ne nag moom Kais Saied moomu bu nekkee ne bàyyi nañ ko ak sogom, xañ na ëllëg ca biir réew Tunisia fu muy mujjee mooy nag dina ko nekk di ko akimoo. Bali nag sababu na ñi nga xam daal nekk neen ay wujjee ci géwal politique yi, dafa mën nag mbir mu ñu mel ñoom nag dañ ko dàqalu. Jàpp ne Tunisia jamono bi ab coow dafa juddu, coow loolu la ko waral mooy seen président ba, maanaam daal njiitali réew moo lee di oyo ci Kais Saied, moom nag lañ dut baaramu tumaale mu ngay salfaañe seen àq ak seen ab yelleef, comme na ko BBC xëyee fasal. Beneen xibaar bu aju ca biti réew mooy ca Rwanda ak Mozambique. Jàppale na sax Rwanda googu ñoom dañ dimbale woon waa réew Mozambique lu tolloo ci 1000 ci ay way takk der yoo xam ne des nañ fay dem pour saafara fitna gi nga xam ne ña ngi ko fay nemmeeku ca réewum Mozambique. Ginnaaw nag ci ay bés bi sax ñu génn, moom Paul Kagame di président ni Rwanda amoon na ab tukkib nemmeeku boo xam ne daf ko amaloon foofu ci Mozambique. Waaye ba mu fa àggee, 1000 soldaar yi nga xam ne daal daf leen yebaloon foofu ci Mozambique, rey nañ ci lu tolloo ci ñeent, comme nag na ko BBC xëy xaatim. Naam sax nag Kagame boo gisee nag li tax mu yónni yoolee way takk der pour ñu dem foofu ca Mozambique pour nag fay fitna gi nga xam ne daal ñu ngi ko fay nemmeeku. Waaye dafa mën ne ñeent ci ay soldaar yoo xam ne daf leen yónni woon ci dëkk boole di Mozambique, ñoom nag dañ leen faat, comme na ko BBC xëyee fasal. Bali nag sabab na am na ay gëstu yoo xam ne ñoom nag ñu ngi ko lal pour xooli ñan ak ñan ñoo tabal seen ab loxo ci wowle musiba mbaa kuma pour xam fan la wanentu na ma mujjee ak i gëtëm, comme na ko BBC xëyee fasal. Beneen xibaar boo xam ne aju na ci fànn bi réew mi, bu dee ca Soudan wala ca biti réew, kon bu dee ca Soudan, foofu tamit dañ fa nemmeeku ab giraawaali. Giraawaali googu lu ko wundu mooy nag lu tolloog ci juróom-benn ci ay doomu adama ñoom leen faat. Te nag ñañ tumal ne woowule musiba mbaa kumba ñoo si tabar seen ab loxo mooy ay Islamic State, maanaam daal ñoo xam ne dañ dee mbuboo ne dañ dee suqali wàllum diine islam, waaye nag léegoo-léeg dañ dee tabal seen ab loxo ci yëfi njuuj njaaj ak tappaleeg ñoomin seen. Li nag sababu na lu tolloog ci juróom benn ci ay doomu aadama gis nañ ne dañ leen faat ca réew ma Soudan. Ba li nag sababu na seen way takk der yi am na ay gëstu yoo xam ne ñu ngi ko def pour xool yi fan la wanent na ma mujj ak i bëtam, pour xool ñan ak ñan ñoo tabal seen ab loxo ci wowule musiba mbaba kumba. Kon mbokk yi, lii la ñu waxtu ci reloon ci bile jotaayam ëttum xibaar fii ci Jamono TV. Seen mbokk Modou Lamine Sène moo kafiroon ci àddukaay bi, jaajëfal leen seen kóolute bi ak seen safo bi nga xam ne saa su nekk yéen ñu koy topp ak fii ci Jamono TV. Kon di ñaanal ña feebar tëdd loolu lopitaan, yal na leen Yàlla saafara ci anam ak wér. Ña caabi féete ginnaaw, yal na leen fa Yàlla génnee. Lépp li waaye di udd ci kër kër yi, ñu ngi la koy ñaanal, yal na la koy la may, bu la Yàlla may loolu, yal na ci barke tabi yaaram bi. Kon Yàlla am na jàmm, kum jàmmal nga xam jàmm, jàmm ju ñu xëyee yeneen ko xendoo dal di ko faranoo. Dox daje bi ndikk ëllëg ak jàmm lay doon bu ci buur bi Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf, wasalaam.